Asalaamaaleykum. Waaw, Feeling Dakar, gis ngeen lii ni mu dawee yaram. Tey la Yacine di jël ay bagaasam, war a dem ci appartement am bu beesam. Vraiment xale koñ bi ñëpp ñëw dajaloo nag, xale yu am yërmande di ko jàppale ay bagaasam nii, di ko ko yóbbul. Vraiment lii dafa daw yaram. Vraiment di ñaanal xale yi jàmm rek, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Mais vraiment lii am na solo. Xale quartier bi yëpp vraiment dañoo dajaloo tey, ñëw tey ubbi néegam nii, di génn ay bagaasam nii, vraiment pour jàppale ko pour mu mën a dem ci appartement bu bees bi, vraiment mën a jóge fii nga xamante ne nii fi la ndox mi nekkoon. Vraiment tey nag Feeling Dakar ñëw seet si ko, vraiment di xool déménagement bi nga xam ne moom la Yacine di déménager. Vraiment ñëw nii ci appartement bu bees bi, vraiment mu nekk li nga xamante ne nii dafa am solo. Gis ngeen ko, xale yaa ngi nii, vraiment macha Allah, macha Allah, macha Allah. Vraiment Feeling Dakar lii moom dafa rafet, vraiment macha Allah. Xale quartier baa ngi nii di ko jàppale. Vraiment gis ngeen ko, moo nekk nii. Yacine a ngi nii nag di départ pour def déménagement tey ci 1er janvier bi. Mu nekk affaire bu neex, affaire bu macha Allah. Vraiment gis ngeen ko tey, quartier bi ñëpp a génn tey, ñëpp tey dafa mel ni leneen moo fi xew tey. Kumba Thiam, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Vraiment Kumba la, ñu ngi lay sant di la gërëm tey. Tey vraiment tey lii lépp tey yow yaa ko waral. Ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm. Feeling Dakar vraiment ci kaw, Feeling Dakar ca kaw, Feeling Dakar ci kanam, Feeling Dakar ci kanam a kanam. Gis ngeen ko, ñu ngi nii vraiment Feeling Dakar. Yacine a ngi nii, vraiment ñu koy jëlal ay bagaasam, xale quartier bi vraiment di ko ko yóbbul nii pour mu déménager nag dem ci appartement bu bees bi. Lii mooy wane ne Sénégal benn bopp la. Lii mooy wane ne aussi tamit réew mi réew yërmande la. Vraiment mu doon li nga xamante ne nii lu daw yaram la. Vraiment Yacine déménage sur son nouveau appartement. Vraiment xale yaa ngi nii, ñëpp a kontaan ndeysaan. Xale yi ñëpp a kontaan, xale yi quartier bi Feeling Dakar, xale yëpp kontaan nañu macha Allah. Ànd ak kan? Abdou Aziz Diop, paix pour tous, jàmm pour ñëpp. Vraiment tey ñëw fii di jàppale soxna Yacine, ànd ak waa Feeling Dakar. Mu nekk affaire bu doy waar, affaire bu doy waar vraiment. Waaw. Ah, nga ne lan ngeen di wax ci Yacine? Kontaan ngeen ci toxu bi nga xam ne Yacine mu ngi koy toxu.
Yacine bi
jóge ci ndox mi di dem Sicap Mbao. Yéen tey xam naa ne dafa mel ni tey waa koñ bi am nañ ci contentement ak mbégte.
Kontaan nañ def Yacine bii daf moom ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Gis nga ñoom Ami Joolaa ña nga ne la, ñoom ñëpp kontaan nañu. Tey quartier bi ñëpp a kontaan ndeysaan. Te tey loo leen ci xamul, Yacine néeg bu rafet la am, bu am salle de bain bu rafet, macha Allah, macha Allah. Gis nga xale koñ bi ñoom ñëpp tey dañu kontaan ci toxu bi nga xam ne Yacine tey mi ngi koy toxu, jóge fii ci ndox mi di dem Sicap Mbao ndeysaan, di dem ci appartement bu rafet. Xam naa yéen ñëpp après di ngeen ci am information. Vraiment gis nga ko tey koñ bi ñëpp dañoo génn tey am mbégte ak contentement ci Yacine. Waaw, vraiment ñëpp tey kontaan nañu, tey ñëpp kontaan nañu. Waaw, gis nga tey quartier bi yëpp dañoo génn, kontaan nañu.
Suñu borom nga def ko ci jàmm ak salaam.
Vraiment tey lii mooy wane ne tey Yacine bu baaxul woon tey quartier bi tey du ñu génn tey di ko seede li nga xam ne moom lañ koy seede. Vraiment tey ñëpp am nañu mbégte ak contentement vraiment ci toxu bi nga xam ne Yacine mi ngi koy toxu. Vraiment gis ngeen ko, Yacine a ngi nii di jooy ndeysaan, Yacine a ngi nii di jooy. Vraiment mu nekk li nga xamante ne nii macha Allah ay image yu daw yaram la, ay image yu daw ndeysaan, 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 ndeysaan. Tey quartier bi tey dafa mel ni dara dara moo fi xew tey, ñëpp a kontaan tey macha Allah. Ma waaw ndeysaan, gis ngeen ko tey macha Allah, image yu rafet la tey macha Allah, macha Allah. Ah, gis nga ko, balcon la am.
Loolu la wax naa ko.
Balcon baa ngi nii, gis nga ko, nekk bu rafet la macha Allah. Yacine ngi nii dugal nii di dugg ci salle de bain bi. Gis nga ko, am na saas, am na chaise anglaise. Vraiment néeg baa ngi nii, gis nga ko, yaatu ba dee macha Allah. Néeg bu rafet, am balcon bi yëpp. Ñi ngi mii vraiment ku sonn la, jigéen ju sonn la. Man Abdou Aziz Diop, paix pour tous, l'homme qui lave et coiffe les malades mentaux du Sénégal, maa lay ñaan loolu.
Maa koy ñaan Sénégal yëpp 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 nañu ñëw jàppale Yacine Gningue mi sonn na trop, foo takk coonoom rek dépassé na ko. Yacine, fan ngay jëlee ceeb booy dundee? Ceeb bi fan nga koy jëlee?
Damay jënd si bitig bi, paye saa ma dem restaurant jëndee ko.
Est-ce que yow fi nga tàggoog sa borom kër ba léegi, est-ce que sa góor ñëw na fi labat la wala quelque chose comme ça?
Man maa talatul lool, ma liggéey dimbale samay doom, sama avenir doom ñoo ma gënal góor ñi.
Jërëjëf, gis ngeen ko, yéen a ko déggandoo. Directeur, bu fekkee ne dafa am leneen
Mais bëggoon am question bu ma lay laaj, comme ak situation bi ngay dund, nga nekk jigéen, ba nga tàggoo ak sa borom kër ba tey yàgg na, te Sénégal am na ci ñoo xamante ne nii bu ñu gisee jigéen joo xamante ni moom kese moo nekk, buñ la dimbale te Yàlla rek tax, est-ce que amu ci ñoo xamante ni est-ce que amul mosoo jot ay proposition yoo xamante ne nii xaar ñu ne danga may defal lii pour ma jox la benn somme wala nangam, mosoo doo jot ay proposition yooyu?
Fii nit day ñëw fii gis ma man dong ma dëkk fii, nga romb rombaat, bu yàggee nga ñëw dugg si biir kër gi. Boo ma waxee wax boo xamante ne neexuma, dama naan la si biti. Bu ëllëgee boo rombee dootoo ma ñemee wax dara, ndax man sama taabal bee moom laa am, foofu laay jaayee. Ndax góor ñi ku la si may benn, bu subaa mu laaj la sa bopp, te boo amee ay mbañum rus dangay xam sa bopp.
Xam naa table bi da ngeen koy jël wala li muy jaay wala.
Waaw, day ma rek waaw. Maaleykum salaam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.